Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di beral nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada gi ci réew mi. Ren gi Yàlla daf ñoo xéewale koor gi ak karem gi daje. Jullit yi ak suñu mbokk chrétien yi bokk di woorandoo ci même bés yi. Loolu doon xéewal goo xam ne ci réewum gëm dañ ko war a sant Yàlla bu baax. Waaye mu ñuy fàttali ne gannaaw yoon yu wuute ci ñuy jaamoo Yàlla, Yàlla gi kenn la ñuy jaamu ñun ñëpp. Loolu war ñoo fàttali ak fi ñu mënti bokk, jàppalante gi war suñu biir, jubboo gu war suñu biir, booloo gu war suñu biir. Ndax dooley réew du ca alal ga wala ci dayoo kuréelam yi, waaye ci jàmm ji fa nekk ak ci nu ñuy dimbalante ci diggante ñoo xam ne Yàlla xew na leen dara ak ñi gën a néew doole. Kon sant Yàlla gannaaw bu ñu Yàlla mayee lu mel noonu ci biir réew mi. Ñuy woon ak ñëpp ñoo xam ne am na ñu tànn ñu jàppale leen, ñu ànd ci élan de solidarité boobu ñu xamee Sénégalais yi. Ñaan Yàlla mu may ñu ñun ñëpp, mbokk chrétien yi ak mbokk jullit yi, liñ koy jaamu ci weer wi mu nangul ñu ko, waaye luñ koy jaamu ci di ko jaarale ci yeneen jaam yi tamit mu nangul ñu ko, nangul ñu suñu koor, def Sénégal xéewal.